Bismillah, Lambaye TV dellusiwaat na. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Ndiaye moom Sëñ Thierno Diouf Lambaye moo dellusiwaat di waxtaan ak yéen ci ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, jaajëfal si Ahmadou Bamba jaraw lakkal maam Cheikh Ibra, di ñaan Yàlla mu yàggal fi Sëñ Muntaxa ba mu àggale naal bi te ànd ko julli yépp, ñaanal ko Cheikh Modou Mbend Fall ba mu àggale ndigalal Cheikh Ibra yi te ànd ko taalibe yépp. Noonu la ñu koy ñaanale Yàlla mu yokk leeri Sëñ Cerno yar, taas nu ci barkeem, yàggal fi Cheikh Abdoulaye Diouf ba mu àggale naal bi ci barke Cheikh Souhaïbou Mbacké. Mbokk yi, maa waxtaanoon ak yéen léegi ci jikko, te du doon waxtaan wuy jeex, ndax fekk àdduna jeexut, xel yi ràpput, Yàlla jógu fi, liggéeyub Sëriñ Tuubaa biy dox, leeru maam Cheikh Ibra Fall giy dox, njàmbaar ak Sëriñ Aliou Diouf Lambaye gay dox, barkeb Sëriñ Cerno Diouf Lambaye giy dox. Faaw nu waxtaan ak yéen ci ndigalal Cheikh Abdoulaye Diouf. Bi ma waxtaanee yéen ak yéen ci jikko xel, maa ngi lay wax bi la Yàlla bindee dalaa boole xelaat, waaye xel moo gis ci jëmm la ne, te jëmm joo gis daa am ak ruu, te ruu koo gis daa ami cër, te cër bu nekk dafa am loo warloog sa boroom. Kon nit ki cër bu manqué rek dañu koy wooye neneen, waaye bu lépp a matee ñu wooye ko ni ku mat. Kon bu kom xelam jàpp ci bëgg lu mu amut, waaye xelaatal nit lu ñaaw te du ko xelaatal boppam, yàq ab der te xamoo nu sab der tollu, te bindoo ki ngay yàq te xamoo fu ñu ko làq, te xamoo ki koy yokk. Sa xel moomu bi nga xelaatee ne bëggal nga sa bopp lu baax, woo ba nga waroon a xelaat ne danga war a bëggal bépp jullit, bépp doomu aadama lu baax te yéene ko ko, ndax kiy joxe du gàntu ñu koy ñaan te ku ko sant mu dolli la, waaye ki dul joxe nag mooy gàntum ñaan tey xarabaka ñaxtu, jàmbat ba ñàkk jàmm, di ñaxtu ba ñu ñàkk ay ñaanam, di xarab ba dootul doon xaritub Yàlla, lor boppam ngir bëgg na yàqi bokkam, lor boppam ba génn ci liñ ko boole te bokkatu ca, lor boppam ba mënatut a defar boppam. Loolu ku ko xelaat xam ne yow mi nga binduloo sa bopp te moomoo sa bopp te xamoo kañ ngay faatu, war ngaa xam ne ki la bind lim la digal danga koo war a def foo tollu, ndax boo ko deful ku la gën fopp dina ko def, jariñoo ko nga bëgg mu jariñ la, te fekk na booba la la doon jariñ génne nga ko ci sa bopp ngir xelaat bu ñaaw. Kon xel bi ko Yàlla boole xelaat, fab xol boole ko muñ, booba la nit ki waroon a xam ne ku xelaat lu rafet yaa ngi biir kër Yàlla, ku muñ bokk nga ci ñi Yàlla faral, ku am ab yar dugg nga ci waxe Yàlla, ku am teggin Yàlla dootu la teggi, ku am jom Yàlla dina jublu ci yow nga jub am loo jomb. Gone yi fexe leen ba nekk ak seen boroom te dimbali seeni moroom ci li ngeen leen tane ci xel ak xelaat. Mag ñi fexe leen ba diggante seen boroom mi leen def mag ba ñu di leen màggal, lañ leen di màggale ngir Yàlla nañ ko fekk ci yéen. Jigéen ñi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a doon màngaseeb Yàlla, Yàlla di ko denc matériel am, na ngeen fexe ba mat muttali seen diggante ak Yàlla ba jur lu mat te bañ a matadi. Ku ko ci def day li nga bëggoon ci sa boroom dinga ko am, te li nga bëggoon ci say moroom dinga ko am. Jigéen day sell te jub, gone day yaru te nangoo liggéey am jom, mag day jaamu Yàlla te nangu ku ko màggal.
Te féete boroomam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Jërë ngeen jëf.